Yusuf alayhi salaam nandoonte naag saar wi ko jiitu, ndax saaru Huud xisay ambiyaa yi da caa dikk, Nuux ak Huud ak Samud ak Saalix ak Luut ak Shuayb. Su ko defee kiitam xisab Yuusufa nag moom saar wi bokk ko dara, li tàmbalee ci njëlbéen gi ba ca fu jege mujj saar wa, lépp benn xisa boo xam ni musalsala la, xew-xew bu mu àggale ba ca sës la cay teg, ca ba muy gone gu ndaw ba muy mag ba fa mujj. Kooku nag daanaka boo tuul weneen saaru alquran woo xam ni mel na noonu te doon saaru gudd, kooku amut, saar wi rekk la. Yusufa alayhi salaam Ibnu Yaqub Ibnu Isxaaq Ibnu Ibrahim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alif lam ra. Tilka yi lay aaya, ayatul kitaabi mooy aaya i bokk ci alquran, almubiini jëdi aji biral dëgg ba ñu mën koo xàmmeeg la dul dëgg. Inna anzalnaahu qur'aanan arabiyan, nee na noo wàccee téere bi mu nekk alquraani arab, maanaa ci làngu arab lañ ko wàccee. Laallakum, ndax léegi yéen waa Màkka ñi nga xam ne ay arab ngeen, kon taaqiloona da ngeen ko mën a déggal seen bopp. Naxnu naqussu alayka axsana alqasas, loolu moo doon départ bi. Tey nag ci téere boobu nga xam ne dafay biral dëgg ci lu dul dëgg, pour waa Màkka mën koo dégg, ñu ngi leen di jàngal xisab benn yonent ci yonent Yàlla yi, moo di Yusuf alayhi salaam. Te xisam boobu ay mesures yu bare nit mën na ko cee jële ci ku Yàlla namal tawfiq, Yàlla nañ ko Yàlla namal. Naqussu alayka, noo ngi jàngal ci yow axsanal qasas, bu gën jaa rafeti ay xisa. Ay xisa mooy nettali yoo xam danga koy jaarale na mu jaarale woon di ko nettali topp ko. Qassa al athara mooy tatabaahu, nit ku doon dox ngay topp tànk ba fii la jaar, loolu nga doon def mooy qassa al xabar. Su ko defee qasas nag kon masdar la woon wala ismu masdar ci xabaar boo xam ne dañ koy toppatoo di ko nettali, fii la jaaroon, fii la jaaroon. Nee na danañu ko xisa boobu noo ngi lay wax xisas yu gën a rafet bi ma awxaynaa ilayka, ci maanaa sunu wax yu gënu wax yi ci yow, hada alqur'ana, alquran ji. Wa in kunta, ndax wër na ne yow nekkoon nga min qablihi la jëkk wàcce giinu la ko nettali, bokkoon nga la min alxaafiliina ci ñi nga xam ne ñu ko yëg a digga. Xaflatu mooy ñàkk yëg la xew. Nu wolof nun danañ koy firee sàggan, waaye sàggan gi nu ci jublu maanaam ñàkk yëg li xew, defoo ca attention. Id qaala li Yusufu, dal ba nga xamee ni Yusufa ngi wax li abihi ñeel baayam Yaqub, ni ko yaa abati, yow sama baay, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban walshamsa walqamara ra'aytuhum li saajidin. Nee na dama gént gis 11 biddéew, fekkit am na 10 mag yu góor ak benn yoo xam ne ñoom ñépp a bokk baay. Am na ci koo xam ne nag ñoo bokk ndey ak baay, te mooy Binyamin magam. Binyamin magam la, Yusuf moo gënoon di gone, waaye ñi ci des ñéppit nag ñoo bokk baay Yaquba. Wa shamsa wal qamar, jant ak weerit gis naa leen, ra'aytuhum gis naa leen ñoom ñooñu ñépp saajidiina ñu di way sujjóot. Wa shamsa wal qamar, su ko defee 10 doom yooyu ak benn lu mu tegtale 10 magam yooyu ak benn.
Jant beeg weer yaayam ak baayam la tegtale. Ra'aytuhum ma ngi mel ni ay nit lay wax, te moom ay biddéew ak jant ak weer la tudd, te yooyu doonuñu ay nit. Kon damiru hum ji ñu leen di jox nga xam ni boroomi xel moo war a moom damiru hum, ndéem ay muzakkar lañu. Kon wàccee na leen, def na leen comme boroomi xel, ndax li ñu jëf jëfi boroomi xel la war a doon. Sujjóot boroom xel a koy def, moo tax ra'aytuhum. Waaye nag sujjóot moom ku nekk la Yàlla def mu dib sujjóotam, waaye ra'aytuhum ji mu wax hum daal da leen a jàppe ñuy uqala, ndax ba mu ne gis naa leen ñu di ma sujjóotal. Te itam li mu tegtale mooy magam yooyu ak ndeyam ak baayam rek. Ba mu waxee loolu nag, Yaqub yonentub Yàlla la, gis na ci leeru nubuwa mi gént gi du géntu caaxaan. Te itam li mu tegtale mooy ku nar a nekk sangu ñu ay mbokkam yépp. Qaala mu ni ko yaa bunayya, yow sama doom, laa taqsus ruyaaka, bul nettali ji nga, laa taqsus bul nettali rek. Qasas ki koy def mooy ki topp mbir ma na mu amee woon, mel na kuy topp tànki kuy dox. Laa taqsus ruyaaka, bul nettali sa gént gi ala ixwatika, ci sa bokk yi, ndax loolu soo ko defee da nga yëngal kañaan ci seeni xol te duñu ko tey. Fa yakiidoo ba dañuy fexe kon la ka ñeel la kay dan am pexe mu baaxut. Fokk ñu fexeel la, doom aadama ni mel, danañu la fexee alag de ngir añaane la ko. La mu doon tiitit moo am, ndax dañuy xam ni ñoom ñoo di fukki biddéew yi. Jant bi dañoo xam ni mooy taawilu sa yaay, weer wi dañoo xam ne mooy taawilu sa baay. Xëy na munaasaba gi ci làngu arab nag, shams ci liñ ci feeñu mu annas la ci waxi arab, ci waxi arab. Xamar muzakkar la ci waxi ni arab. Beneen yeneen maanaam mën na ceene nde lang gii nuy waxe bu dee arabit ñoom seen lang du woon langu arab. Waaye nag kii ci tawilu gént rekk la, jant moom ci langu arab mu annas la, xamar moom di muzakkar. Mën na am yeneen asraar ci taabiru Qur'an yoo xam ne moom moo ca ne, wallahu aalam. Inna cheytaana, wër na ni cheytaane adduwun noon la, mubiinun bu birug noona lil insaani ñeel nit. Wa kadalika, comme noonu nag nga gént gis day, gént la goo xam ni am na maana, ndax noonu nga ko gént gis, noonu yajtabika la lay nama tànne rabbuka sa borom, noonu la lay tànne ci fi nga bokk. Wa yuallimuka, te mu di la nar a xamal min ta'wilil ahadisi, ci maanaay gént seen turi, nga mën a gént gu ñu la wax nga xam lu mu doon, mën ko nettali te jàngoo ko fenn, sa borom moo la ko defal. Wa yutimmu nicmatahu alayka, te mu nama mottali xéewalam gi mu la xéewale nubuwa, wa ala ali Yaqub, ak xéewal gi mu xéewaloon famille yu Yaqub, ay doomi Yaqub, Yaqub dégg nga sa baay, kama atammaha, na mu matale woon xéewal ga nubuwa ga, ala abawayka, ci sa ñeneen ñaari baay, min qablu, ca bu jëkk, Ibrahim sa maamaat ak Isxaaqa sa maam bi jur Yaqub mi la jur. Inna rabbaka, wóor na ni sa boroom, alimun, ku xam la mbindeefam yi, xakimun, ku xereñ la ci li muy def ci ñoom, léppay jaar yoon te njuumte du ca feeñ. Muy nag la jëkk dugg ci xisa Yusufa, mu defal ko tamhid. Laqad kaana, wallahi nekk na, fi Yusufa, ci xabaru Yusufa, wa ixwatihi, ak mbokkam ya, nekk na ci te muy fukk ña ak benn, nekk na ci ayaatun, ay waarukaay, lissaa'iliina, ñeel ña koy laaj ngir bëgg ko, ngir yéeme xabaar boobu. Mooy lan nag? Id qaalu, ba ñuy wax, mu tàmbale xabaar.
Id qaalu, ba ñu wax lenn ci ixwatu Yusuf, ñoo waxante ci seen diggante ni la Yusufu, wala Yusufa mile daal, wa axoohu ak mbokkam mi nga xam ne mooy Bunyamin, shaqiqam, ñoo bokk ndey moom. Nee na ñoom daal ahabbu, ñoo gën a sopp, ilaa abina, fi sunu baay, ñoo leen ëpp cofeel, min naa fi nun, ni mu leen bëgge daal bëgge wunu lu mu toll. Wa naxnu usbatun, te fekk nun noo ngi nekk mbooloo, li nu nekk mbooloo yépp ñoom ñaar ñooñu ñoo ko gënal. Loolu ay doomi baay bu ñu ko xale xasee xalaat ci seen doomi baay ci tab ub doomu aadama, ñaare kañaan day dal di dugg foofu. Inna abana, wóor na ni sunu baay, la fi dalalin, ma ngi nekk ci njuumte, mubiinin gu bir, ndax doom yi dañ leen war a yemale. Kon nag am ca ñooy gënal di leen tànn ci loolu njuumte la. Uqtulu Yusufa, pexe mi mel na lañu ci gis kon mooy nañu fexe nunu reye Yusufa. Aw itraxuuhu, wala wacc leen ko ardan, ci àll boo xam ne dootu feeñ mukk. Su ko defee yaxlu lakum, dana daal di wéet pour yéen, wajhu abikum, seen kanamu baay dana daal di wéet ngir yéen, maanaa da ngeen ko wéetoo daal. Yakunu xaaliyan an Yusuf, da nga xam ni kon dootu am ku mu mën a jublu nag ku dul yéen, dootu geestu di jëm ci keneen di leen wacc. Wa takoonu, te it ngeen nekk, min baadihi, gannaaw bu alkoo ba noppi, man ngeen nekk qawman di saalixiina, ay nit ñu baax, dégg nga, ndax su ngeen ko waccee ba yeggal da ngeen di tuub, su ngeen ko tuubeet Yàlla jéggal leen ko, ngeen dellu nekk ñu baax. Loolu mooy seen xalaat. Qaala qaa'ilun minhum, kenn ci ñoom te mooy ku wax Yahuda, dégg nga, ka ca gën a baax xalaat te di mag, ndegam du moo ca mag sax, mu ne laa taqtulu Yusufa, bu leen rey Yusuf. Yusuf moom moo ci gën di gone moom. Nu ngeen di def ba alqoohu, wacc leen ko, lu tane daal na ngeen ko sànni fii xayaabatil jubbi, ci lëndëmu ay lëndëm lëndëmi kàmbi teen, tàmbi teen, mu ngeen ko ca sànni, loolu moo tane rey ko. Fii xayaabatil jubbi ci jàngu ifraat, wuteeg riwaayatu qiraatu Naafi fii xayaabatil jubbi. Su ngeen ko defee mooy tane. Kon yaltaqithu, da koy daal di for, baadu sayaarati, yenn doxkat yi, musaafirin yi, suñu ko fa jëlee, loolu moo tane rey ko nag. In kuntum faa'ilin, su ngeen nekkee di def, dem da ngeen di def li ngeen di def ma la maxaala, kon def leen loolu te ngeen doyloo ko, waaye bu leen ko rey. Qaalu, ñu ni, ñu bañ ca juboo ci boobu xalaatu Yahuda, ñu ni yaa abaana, yow sunu baay, maa laka laa taamanna ala Yusuf, ma yow lu tax doonu wóolu mukk ci Yusufa mi le? Wa inna lahu la naasixuun, te wóor na ni nun kat ñu koy laabiire, lu baax rek lanu koy fexeel. Lu tax doonu wóolu ci moom? Ñu dawal loolu ci seen baay, bëgg koy ñagal, ndax mun suñu ko laajee li ñu koy bëgg a laaj mu nangu ko. Ñu dawalal ko loolu di ko ko ñage. Yow ana lan moo tax rek yow doonu wóolu ci Yusufa, te nun day ñu ko laabiire lanu? Ah, loolu soo ko waxee baay bi mu war leen déglu bu baax. Mun ñun ko kon arsilhu maana gadan, dañu bëgg ëllëg nga bàyyi ko nu ànd ak moom dem ca àll ba, yarta, su ko defee muy lekk ci meññeti garab yi, wa narta, nu di lekk ci meññeti garab yi, wa nalab, te nuy fo, su ko defee nuy fo ànd ak sunu cawarte. Ratu dañu ko aklul waasi, lekk goo xam ni dafa yaatu ci yow ndax danga koo jekku, la nga bëgg lépp ne ca, dañu ko rataa yarta. Wa inna nun la xaafizuuna lahu, ñu koy wattu lanu, dara du ko dal. Qaala Yaqub ni leen indi la yaxzunu nii, dana ma tiis, an tadhabu bi, seenu dem ànd ak moom man tiis na ci man. Wa axaafu, maa ngi jàq, an yakulahu dhib, till di ko lekk ci àll boobu.
Te seen àll nag dafa bare wooni till. Waaye boobu xalaat xalaatu yonent la rek, leeru Yàlla ga ci xolam moo ko won mbir mi fi mu nar a jëm. Waaye nag jàq gu mu ca jàq loolu taxu du tax du tee dogalu Yàlla. Inna Allaha baaligun amrahu aw qiraatu baaligu amrihi, mbirum Yàlla fokk day sotti moom, amrullahi balgu. Kon lu mu xasa dogal xam ni mooy am, gannaaw gi su ko xamalee doom aadama ci baatinam it dana ko xañ pexe mu muy mën a fexe nag ba fanq la Yàlla xam, fokk day sotti. Su yeboo doom aadama Yàlla xamal na ko, su yeboo xamalu. Wa antum te yéen xaafiluuna anhu, ñu sàggane ngeen ko, su yéen a ngi ittewoo yeneen. Qaalu ñu ni ko la in akalahu zibu, wallahi su ko till lekkee, wa nahnu usba, te nun nuy mbooloo di seetaan till gu koy lekk, inna idan la xaasirun, kon nun noo perte, noo gàccaay ba mënuñoo tere sunu rakk jooju. Falamma zahabu bihi, ba ñu yóbboo ko gannaaw seen baay d'accord ak ñoom ci loolu, wa ajma'u, te ñu dogu ci an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, ñu dogu ci ni ñu ko sànni ci kàmbu teen bu lëndam googu. Ba mu ko defee ñu def la ñu dogu. Falamma zahabu wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi fa'alu, ñu def la ñu bëgg a def. Wa awxaynaa ilayhi, nu waxyu ci Yuusuf, fekk ma nga ca biir kàmb ga. Nee nañu boobu tàng am na 17 at, 17 boobu. Nee nañu Yàlla waxyu ci xolam. Waxyu googu xaqiiqa la. Waxyu nag dana dikk bi maanaa ilhaam, xamal gu Yàlla xamal mbindeefam dara ci xolam. Bu dee ilhaam nag lu dul nit mën na ko am. Wa awxaa rabbuka ila naxli ba ca aaxiru aaya ja, wax na ca ni mu wax yoo yemb, ni muy defare lem, yoon woo xani ku ko Yàlla wonul woon lem, bu ko wonul woon nit, nit du ko xam, waxuma la ak aw weñ. Loolu wax yu la, ilham. Mu ni ko la tunabbi annahum, danga dund ba danga leen nettali gannaaw bis bi, danga leen nettali bi amrihim, ci seen mbir, haada nii danga ko mujj waxtaanee ñoom looloo am. Ba mu leeneen hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa axiihi id antum jaahiloon, moo ndax loolu fàttaliku ngeen ko? Ah, la ko Yàlla ni woon la tunabbi annahum bi amrihim haada wa hum laa yashcuruun, feeñ na. Da nga leen xamal seen mbir mi, wa hum laa yashcuruuna, te ñoom du ñu yëg, dégg nga, tàng ba nga leen koy xabaar. Wa jaa'u, ñu daal di dellu si nag, ñu ñëwal abaahum, seen baay, isaa am ci waxtu marax, ci ngoon, yabkuuna, ñuy jooy jooy jooylu. Qaalu, ñu ni ko yaa abaana inna dahabna nastabiqu, danu demoon di rawante, nee ñu fi rami listibaaq, mën na am kuy daw ak tànk, mën na am kuy daw ak fas, mën na am kuy rawante ci sànni ay fet. Nastabiq muy rawante. Dahabna nastabiq wa tarakna Yusufa, nu bawoon nag Yusufa comme mooy sunu rak, inda mataaina, fa sunu yére yi, mu dina garde càngaay yi. Fa akalahu zibu, till fekk ko fa lekk ko. Wa ma anta bi muminin lana, yow nag xam naa ni du mukk ni yaa nuy dëggal ci lii nu wax ngir sa cofeel Yusufa gu ëpp. Walaw kunna saadiqin, doonte noo ngi wax dëggit, xam nañu ni doo ko fokk nga tuumaal nu ci sax ndax sa mbëggeelu Yusufa gu ëpp. Wa jaa'u ala qamisihi, ñu daal di dikk taqal ca mbubbam ma, bi damin kadibin, ci deret joo xam ni deret ju dul dëgg la, du deretu Yusufa.
Nee ñu ñoo rendi benn xar taqal ko ca deret. Waaye nag Yàlla def fàtte nañoo xotti mbubb ma. Yaqubut ci nandam mu daldi xam ni till gi bu lekkoon doomam ci mbubb mi noonu, du ñàkk mu xotti mbubb mi. Waaye lekk yàpp wate mbubb ma mel na mu meloon, till du ko def. Waaye fàtte nañoo xotti mbubb ma. Qaala, mu ni leen Yaquba ba mu gisee mbubb ma xottikuwul fenn, mu xam ne mbir mi fen la. Qaala, mu ni bal deet, sawwalat lakum, rafetalal na leen, anfusukum, seeni bakkan, moo leen xiir ci rafetal leen, amran, am mbir, ngeen def ko, looloo am. Waaye nag fa sabrun jamilun, muñ gu rafet mooy sama mbir. Danaa muñ muñ goo xam ne duma ca boole genn muñadi, muñ naa li Yàlla def. Wallahu almustaanu, Yàlla mooy ko ñuy dimmandikoo, ala ma tasifuuna, ci li ngeen ma waxal ci mbirum Yusufa. Jàpp naa ci Yàlla, dimmandikoo naa ci Yàlla. Ba mu ko defee nag, gannaaw ga Yaquba muñ na, ma nga toog. Wa jaat, daldi dikkal ca kàmb googale, sayaaratun, mbooloo muy musaafir yuy dox jóge Madyan, ñu dikk ba ca bundu kàmb googu, defe ni ndoxa ci ne. Fa arsalu waaridahum, ñu yónni ka leen di wutal ndox, ni ko way demal ca teen bale wut ca ndox. Fa adla dalwahu, kooka daldi dem yoor baagam ca teen ba. Nee na Yuusufa daldi taq ca baag ba, waaja génne aale ko. Qaala, waaja wax ba mu génnee mu dig nit, yaa bushraaya, njànginu Naafi, yaa bushraaya, ndaw sama kontaan. Qiraatu riwaayatu Xafs an Aasim nag, yaa bushra, ndaw kontaan. Kon nag bushra ji moom alifu taanis rek la ci mujje, kii mujje ci moom alifu taanis ak yaa u mutakallim. Yaa bushraaya, ndaw sama kontaante. Kee nag ni yaa bushra, way ndaw kontaante rek. Haza xulaamun, ndax li ab xale la boo xam ni moom laa génnee ci teen bi. Wa asarruhu, ñu daldi ko nëbb moom mbokk ya, bidaatan, mu nekk am marchandise mu ñuy jaay. Ni ko sunub jaama dafa dawoon, dégg nga, Yuusufaat mënu la miim ngir ragal ñu faf ko rey, mu ni cel. Wallahu, Yàlla, alimun bima yacmaluun, ku xam la ñuy def la. Moo tax nettali na ko. Wa sharawhu, ñu jaay ko. Wa min annaasi man yashri nafsahu. Dégg nga, shiraau mën na doon jënd, mën na doon jaay, ndax it fil xaqiqa jënd jaay la, jaay jënd la. Ndax yow sa xaalis nga fab jaay ko kii, jënde ko, jaay ko kii, maanaam wecci ko, mu jox la marchandise am, moom it dafa la jaay marchandise am, yow da nga koo jaay sa xaalis. Kon nag chara yesri mën na doon jënd na, mën na doon jaay na. Dafa fekk ishtara nag moom jëfandikoo ko ci njënd moo ëpp jëfandikoo ko ci njaay. Waaye bu ñu seetee xaqiqa mbir mi, jaay bi maanaa tabaadul la rek, weccee la rek. Moo tax am na ci wolof yoo xam ne léegi dañ naan nangam lay wecci ko, au lieu ñu ne la nangam laa koy jaay, ñun la nangam lay wecci ko. Wax ju wóor a ngoogee. Wa sharawhu, ñu jaay ko, bi samanin, ci njëg, baxsin gu manqué, darahima, ay dërëm, maadudatin, yu néew. Ñii ni 20 la, ñii ni 22, dërëm yu néew da. Arab, baatu arab maaduda, lu néew lañ ci jublu. Te maaduda mu ngi waroon a firi lu ñuy wàññi. Waaye ba nga xamee ni nag lu néew la mënee sa wàññi kat. Waaye angaaru gerte bu jël bu dem ay tonni ca kaw, ku la ko bëggoon wàññi wàññiloo benn doom, kenn du ko mën. Kon lu néew la ñuy wàññi. Moo tax arab baatu maaduda mu jëfandikoo ko bi maanaa qalila. Fi wadkurullaha fi ayaamin maadudaat. Te mooy ayaamu minan.
Moo darahima maadudatin, maanaam ay dërëm yu néew. Wa kaanu, ñu nekk nag, min shahidi zahidina fii, ci ñi nga xam ne benn bëgg-bëgg daal amuñu kooti ci Yusuf. Zuhdu mooy qillatu ragbati fi shay, waaye jubluwuñ ci comme dañu koy firee di way dëddu, jubluwuñ ci dëddu joxe gannaaw, déedéet, dëdd ci bi maanaa sa xol moo ko jubluwul, li qillati ragbati, ngir bëggu ñàkk bëgg goo ko ñàkk bëgg. Loolu mooy zuhdu. Wa minhu zuhdu fi dunya, qillatu ragbati fiha wal xirs. Wa qaala, daal di wax, alladi ishtaraahu, ki jënd Yusuf, min Misra, ci waa Misra, te mooy azizu Misra bi ñuy wax Qitfiir. Mu jënd ko limraatihi, mu wax ñeel jabaram Zuleyxa. Am na daa dégg Cheikh Mouhammad Ali Ibnu Abdul Wadud, Zuleyxa bi siqati tasxiir, moom noonu la ko daan tudde, Zuleyxa. Nee na mu ni ko: akrimi, teralal yow soxna si, maswaahu, nekkam fii fi nun, nekk waay xale bii fi nun, nanga ko yor yorin wu rafet. Asa an yanfaana, xëy na dana nu mos a jëriñ, aw nattaxidahu waladan, wala sax nu def ko doom, li anna Qitfiira qaalu kaana xasuuran laa araba lahu fi nnisaai, mustaxalaata am doom, mu ni ko nu def ko doom. Wa kadalika, comme noonu nu musale ko ci rey googu ak kamb googu mu nekkoon, naka noonu makkan naa lanu maye ak jekku, may li Yusufa, nu may ko ak jekku. Makkan naa li Yusuf, noonu lanu ko maye ak jekku ci li mu jublu, fil ardi, ca réew ma Misra. Wali nuallimahu, ak it ngir nu xamal ko, min ta'wilil ahadisi, ci firim gént. Mujj dana masa wax ni: hada ya abati, hada ta'wilu ru'yaaya min qablu qad ja'alaha rabbi xaqa, ci catal xisa bi. Wallahu, Yàlla, gaalibun ala amri, ku not mbiram la, laa yucjizuhu shay'un, dara du ko të. Walakin aksara annaasi, waaye nag li ëpp ci nit ñi, te mooy kuffaar, laa yaclamuuna, duñu xam loolu ci Yàlla. Walamma balaga ashuddahu, ba Yusufa nekkee nag ba jot waxtu magam, am 30 at wala 33, aataynaahu, nu jox ko xukman, ak mën a atte, xikma bu mu mën a atte, dégg nga, wa ilman, ak xam-xamu fiq ci diine, nu muy jaamoo Yàlla, dégg nga. Nee ñu loolu la jëkk ba ko Yàlla yebal mu nekk nabi, nee na xamaloon na ko loolu la jëkk nubuwaam. Wa kadalika, naka noonu nu ko faye, najzi, la nuy faye, almuxsinina, ñépp ñi nga xam ne dañoo def lu rafet ñeel seen bopp. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Almuxsin man yacmalu al ixsaan qawlan wa fi'lan. Wa raawadatu, dal di sàkku Yusufa, allati, ndaw sa nga xam ne, huwa, moom Yusufa, fi baytiha, ma nga ne ca néegam, te mooy Zuleyxa zawjatu Qitfiir. Sàkku na Yusufa, booba nag Yusufa dem na ba mage, sàkku na ko an nafsihi, ci boppam, bëgg a ànd ak moom, diggante góor ak jigéen, amatu ca sago. Wa xallaqatil abwaaba, mu dem tëjat bunt ya yépp ba ñoom ñaar ñu des. Wa qaalat, mu daldi ko ni: hayta laka, aywa ñëwal, halum. Hayta bi fatxil haa'i moo di riwaayatu Xafs an Aasim, wa qiraatu Naafi hiita bi kasril haa. Qaala Yusuf ni ko: maaza Allahi, Yàlla maa ngi muslu ci Yàlla ci lu bon loolu. Innahu rabbi, wóor na ni moom boroom kër gi, rabbi mooy sama sang, moo ma jënd moom ma.
Ahsana maswaaya, te it rafetal na sama nekk, yorin wu rafet la ma yor. Kon jomb naa di ko wor ci njabootam di ca moy. Innahu moom day laa yuflixu du texe mukk azzaalimuuna tooñkat yi, te loolu tooñ la, te man dama bëgg ki. Zaalimuuna kon muraadu fi azzunaatu jaalookat yi. Wala qad hammat bihi, te Zulayxa nag nee na itte woon a Yuusufa ba mu ëpp, wallaay bëgg a ànd ak moom rek. Wa hamma biha, Yuusufa nee na itte woo koon na ko, lawlaa an raa, bu dul woon la mu gis, burhaana rabbihi, ay preuve yu ko boroom won, bu dul woon loolu kon mu hamma biha. Nu xam ni kon nag Yuusufa lam yahumma biha. Kooku bala noo dem fenn teel a leeral loolu, nu xam ni Yuusufa itte woowu ko, ndax danga naan dem ko naa dëkk sàngam, bu dul woon nangam kon demoo dëkk ba, du dëkk. Lawlaa moom imtinaa, limtinaa, imtinaau jawaabiha limtinaai ma taqaddam. Lawlaa zaydun la akramtuka. Kon ikraam bi amut, imtinaaun li wujud laa wax, imtinaau aljawaab li wujubi shart. Lawlaa zaydun la akramtuka. Te daa teral gi amut, li ko tee def mooy Sayduna am. Kon itam itte woo jëm ci Sulayxa amut ci Yusufa, li ko def, li ko tere mooy ru'yatuhu burhana rabbi. Kon hamma biha, itte woo ko na ko, lawlaa an ra'a burhan. Kon laaya ji kat moom ci biir wax ji rek xam nañu ni Yusufa set na ci tuuma. Benn ngoog lam yahumma biha. Te itam bi muy wax nee na ci anam goo xam ne mën na setal deru Yusuf. Su fekkoon dafa ni ndaw sa daal di ko attaqué, di ko sàkku ci boppam, manees na jaaxle. Yusufa comme góor la, te góor a ëpp doole jigéen na. Waaw, na ko ndaw si mën a yabe yabu ñeme ko ñeme di ko tàkkee ci, di ko sàkku ci boppam? Ndax loolu ñaare mën na tax ñu defe góor gaat dafa xawoon a baaloy, maanaa xaw a nooy lu jëm ci kaf ak jigéen ñeeg yooyu, ba tax ñu ñeme ko googu. Xam nga loolu xel mën na ca dem. Waaye mu ni allati huwa fi baytiha, wacc fa tuuru ndaw si, waxul raawadathu Sulayxa rek, xanaa ni ki nga xam ni moo ko amee ci biir néegam. Mu daldi xam ni loolu kat nag mooy illa it ndaw si mën a am sañ-sañu di ko engagé, ndax xale ma jaama ma mu ngi ci biir néegam mu yar. Loolu kon bu ñu ko waxee ma ne ah, moo na waaja nag taxut mu dëng de, waaye nag ndaw sa dafa ko moom yilif ko. Looloot xeetu setal deru Yusufa la di allati huwa fi baytiha. Wa xallaqatil abwaabu, mu tëj bunt yëpp ba Yusufa amul fu mu mën a jaar génn. Loolu yëpp daje na ci. Lawla an raa burhana rabbihi hamma biha, su dul woon dafa gis preuve boroomam, kon nit la, kon mu def la nit di def, la góor di def, kon mu yittewoo ko. Waaye nag yittewoowu ko ndax li annahu raa, la mu gis nag. Ibnu Abbas nee na dafa gis baayam Yaqub, nee nañu mu dóor ca dënn ba, su ko defee bànneexu góor ak jigéen dal cay génne ba génn ci cati baaraamam. Nee ñu loolu moo di li Ibnu Abbas moom wax ci loolu. Alquran ji nag nee na gis na burhaana rabbihi. Kazalika, naka noonu ñu ko wone burhaan yooyu, noonu lan ko defee, li nasrifa, ngir nu wëlbati, anhu, walis ko, al soo lu bon, te mooy ci jabaru jaamur, wa te mooy wor daal, wal faxshaa, ak lu ñaaw ñaaweel bu tar, te mooy njaaloo. Nee ñu alquran faxshaa boo ci gis njaaloo lañ ci jublu. Am nañu ko wax ci mufassiru gannaaw benn ci suuratu Baqara, dégg nga, alcheytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Nee ñu boobu faxshaa almuraadu bihi albuxl, nay. Innahu min ibadina almuxlasin, nee na Yuusufa wóor na ni ma ngi bokk ci sunu jaam yu ñu sellal. Déggal beneen setul derangoog bu jóge fa Yàlla. Li nasrifa anhu suu, noo ko def ngir bëgg wëlbati ñaawteef ci moom, Ak faxsha, loolu setal na ko. Innahu min ibadina almuxlasin, wóor na ni Yusufa sunu jaam yi Yàlla sellal lañu, looloo setal na deru Yusuf. Bokkut ak shahaada bi ñëw ci kanam. Wastabaqal baaba, ñu jëkkante bunt ba, Yusufa ngay daw, ndaw saa ngi koy dab.
Yusuf jëkkante na bunt ba bëgg a daw génn ngir daw mooy googu ko jigéen ndaw si bëggal. Moom it mu daw di ko dab ngir bañ mu raw ko. Mu jàpp ci mbubb ma xëcc ko nag ci gannaaw. Wa qaddat, mu xotti xamisahu, mbubbam ma, min duburin, ci boori gannaaw, ndax gannaaw la ko jaare xëcc. Wa alfayaa, ñu fa fekk sayyidaha, jëkkëri ndaw sa, la dal baabi, fa bunt ba mu ndeke agsi na moom it. Mu gis leen noona ci dojoo boobu, ndaw sa daal di miimal boppam fa saasa. Gannaaw ga qaalat, mu ni gannaaw bu miimee: maa jazaau man araada bi ahlika suu'an, dara warul doon pay gu ñuy fayee ku bëgg a def lu bon ci sa jabar, ku bëgg a njaaloo, illa an yusjana, lu dul ñu tëj ko kaso, aw azabun alim, wala ñu mbugal ko mbugal mu metti. Qaala Yusufa wax nag ba ndaw si waxee loolu, moom it mu wax pour miimal boppam, mu ne hiya, moom kat, raawadat nii, mooma sàkku moom ci boppam, ma an nafsi, ci sama bopp, moom mooma jéem a sàkku pour jot ci man, waaye man sàkku wuma ko. Wa shahida, daal di seede nag, shahidun, aji seede, min ahliha, ku bokk ci bokki ndaw si, doomu baay taxam la. Ñaari wax am ci. Am na ci wàllu xadis nee ñu saxiix la, dafa wax ni kooka ibnu ammiha la, xaleelu góor bu ndaw bu ne ci bersoom tëdd, boo xam ni doom baay tax la ci moom, Yàlla waxloo ko mu wax. Am na ñu wax leneen itam nag, waaye nee na loolu ni ibnu ammiha, dégg nga, fi l ahadisi saxiixa wa huwa ahadu qawlayn. Am na ñu ni nekkoon na ku mag la, xakim la woon, dafa toogoon ak buur ba gis leen. Xadis bu wér bi dunu dawal jeneen wax di ko wacc. Wa shahida, seede, shahidun min ahliha, bi bokk ci mbokki ndaw si. Mu ni in kaana, su fekkee nekk na, xamisuhu, mbubbam mi, xudda, ña ngi ko xotti, min qubulin, ci côté kanam, kon fa sadaqat, ndaw si wax na dëgg, waa ji moo ko engagé woon, mu doon défendre, mu doon fegu boppam, xotti mbubb ma ci kanam. Wa huwa, kon waa ji, min alkaadibiina, mooy fen. Wa in kaana, su fekkee dafa ne xamisuhu, mbubbam, xudda, ña ngi ko xotti, min duburin, ci booru gannaaw, kon fa kazabat, kon ndaw si fen na. Kon wa huwa, moom waa ji, moom mi ni dama dëdd mu di ma dab, min assaadiqiina, moom moo wax dëgg. Aywa, lu am nag, falammaa raa, ba jëkkër ji gisee, xamisahu, mbubu Yuusuf, wa qudda, ñu xotti ko, min duburin, ci gannaaw, mu xam la xew, xam ne ndaw si ko doon dab moo doon daw. Qaala, mu ni innahu, naka moom sa wax ji, naka moom day, moom wax ji la wax de, innahu, ni ki moom wax ji nga ni waruñoo faye ku doon bëgg a def lu bon ci sa njaboot lu dul nangam, kooku min kaydikunna, ci seen pexe yéen jigéen ñi la bokk rek, da ngeen a bare pexe. Inna kaydakunna azimun, yéen jigéen ñi seen pexe, pexe mu mag la. Gannaaw ga mu ni Yuusufa, yow Yuusuf, a'rid, du mooyul, an haada, bàyyi mbir mi, bu ko waxtaane fenn, xam naa li ci xew, tappale jigéen la, waaye nag nëbb ko ndax lu ñaaw la, léegi dañuy bañ mu siiw ci nit ñi, ku ne def ko sa waxukaay. Wëlbati ko ca ndaw si ne ko wastaghfiri, na nga baalu yow Zuleyxa, na nga jéggalu Yàlla, li zambiki, ci sa bàkkaar, innaki kunti min alxaatiin, ndax yow kat wóor na ni yaa ngi bokk ci ñi di am bàkkaar bu rëy, yow mi doon forcé kii bëgg a moy ak moom. Waaye teewul xabaar ba siiw na nag. Ba mu siiwee, waa dëkk bi dégg ko. Waqaala, wax, niswatun, ñeneen ay jigéen, moroomi jigéenam, fil madinati, ci dëkku Misra bu rëy boobu, ñu ne ñi ngay waxtaane naan imratul Aziz yi, jabaru Aziz Xitfiir day, jabaram ji Zuleyxa, turaawidu, mu nga doon sàkku, fataaha, jaamam ba, an nafsiha yi, ci boppam. Kenn mësu koo gis, am sab jaam dellu di ko wuta moy ak moom. Xad shaxafaha, moom dafa ko sopp, tëbbi na xolam, xubban, ci cofeel, maanaam moom mo bëgg, sopp na ko ba téyetu ko, ba tax na waa ji dafa mel ni dugg na xolu ndaw si ngir cofeel. Maanaam Qad daxala xubbuhu qalbaha. Kon xubban ji tamyiis muawwal anil faa'il. Qad shagafaha xubban, ay shagafaha xubbuhu. Inna la naraaha fi dalalin mubin. Nun daal gis nañu ne ndaw soosu mu ngi ci njuumte lu rëy nag, ndax li mu def kenn waru koo def. Fa lamma sami'at, ba Zuleyxa déggee bi makrihinna, ci seen jëw googu ñu koy jëw, mu tudde ko makr. Makru danañ ko wax pexe mu bon, pexeel lu bon, waaye moom seen jëw bi ñu koy jëw la tudde makr. Ba mu déggee seen makr, arsalat ilayhinna, mu yónnee ndaw woo leen. Wa a'tadat lahunna, mu pare leen muttaka'an, ñamu mu leen pare woo xam ne nee ñu doomu garab lu ñu wax utrujji, fruit la daal bu ñu wax utrujji, mu faroo leen ko, fruit la boo xam ne dañu koy dagg ci paaka di lekk. Dégg nga, mu daal leen ko pareel, andi utrujji bi, andi ay paaka yu ñaw nag teg ci, pare leen ñu doon ay ganam, ay moroomam. Wa aatat, mu jox kulla waaxidatin minhunna sikkinan, kenn ku ne ci ñoom mu jox ko paaka pour bu muy daggee. Wa qaalat, mu daal di wax ba ñu tàmbalee di dagg di lekk, mu wax Yuusufa ni ko: uxruj alayhinna, génnal ci ñoom, fekk leen ci néeg bi ñu ne. Mu daal di ni pëll génn, bañ ko gisee ñu taar ba tax ñu ñàkk sago ñoom ñëpp. Falamma ra'aynahu, bañ ko gisee, akbarnahu, ñu naw ko, yéem rafetaayam boobu mu màgg fi ñoom. A'zamnahu, maana wa qatta'na, ñu daggate aydiyahunna, seeni loxo te yëguñu ko. Ku ci nekk mu ngi doon dagg, waaye xool bi mu koy xool faf na dagg loxo muy naaj te yëgu. Waqul nañu waxit bañ ko gisee ñu ni: xaasha lillahi, kii day jomb na lu bon ngir Yàlla. Ma haza basharan, kii du doomu aadama xanaa. In haza illa malakun karim, kii du dara lu dul malaaka mu tedd la, waaye bi taar du taaru doomu aadama rek. Ndax gis nañ ko taar boo xam ne ci aada xamuñu ko woon ci doomu aadama. Xadis saxiix nee na genn wàllu taar la ko Yàlla joxoon, genn wàllu taar. Anna xalaqa xusnan fa aata Yusufa nisfahu wa qasama nisfahu bayna alxalaiq. Nee na daal loolu dafa tegtale ne Yusufa taar Yàlla da ko séddale ci digg ba, genn wàll ga mu jox ko ko, li ci des la séddale nit ñëpp, ñi rafet ci àddina, ndaanaan yëpp ci genn wàll ga la ñu. Moo tax bañ ko gisee ñu ni kii du nit, kii malaaka la. Xaalat Suleyxa ni leen, ba mu gisee li leen dal, mu xam ni ñii daal ñoom it ñàkk nañu sago. Fa zalikunna, mu ni seen kooku nag, alladi mooy ki nga xam ne lumtunnani fiihi, doon ngeen ma yedd ci sopp gi ma ko sopp. Mu door a feeñ ni leen: wala qad raawattuhu, man maa ko sàkku dëgg, an nafsihi, ci boppam, fastasama, mu bañ. Waaye wala in lam yafal, bàyyeeguma ko, wallaay su deful maa amuruhu, li ma koy sant li, la yusjananna, fokk des na ko tëj kaso, wala yakunan, dana nekk min asaaxirina, ci ñi ñuy toroxal. Nee na jigéen ñi wëlbatiku ca lañu ko doon naan ko: na nga topp sa sang ci li mu la wax nag, yow it nangam ak i nangam. Booba ñoom it seeni xel soppi ko. Yuusufa nag ñaan boroomam mu musal ko ci ay jigéen ñooñu. Qaala, mu daal di wax ne: rabbi, yow sama boroom, assijnu ahabbu ilayya. Ndax dafa ko ne bu ko deful danañ ko te. Mu ni ko dem kaso de moo ma gënal mimma yad'uunani ilayhi, ci lii ma jigéen ñi di woote jëme ci, te mooy googu, dem kaso moo ko gënal. Wa illaa tasrif, yow borom bi, bu fekkee wëlbatiwoo an nii walis ma kaydahunna, seen pexe yi, asbu ma jeng ilayhinna, jëm ci ñoom, wa akun, te kon ma mujj nekk minal jaahilina, ci jaahil yi, maanaam moykat yi. Kon te loolu dara du ko jar. Dafa ñaan Yàlla musal ko ci. Yàlla ne fastajaaba lahu rabbuhu, boroomam nangul ko ñaanam. Fa sarafa anhu kaydahunna, mu wëlbatil ko pexe jigéen ñi, mu mucc ci ñoom. Innahu, ni ki moom boroomam, huwa samiul alim, mooy ko dégg wax, mooy ko xam jëf. Summa bada lahum, gannaaw ga feeñ na ñeel leen, ñoom waa dëkk ba, ñoom Qitfiir ak ñoom, min baadi ma ra'awul ayaati, gannaaw ba ñu gisee ay pro yu bir yu tegtale ni Yuusufa ku deram set la ci li ñu ko namaloon, ak ni ndaw si rek moo defoon pexe yi. Gannaaw ga feeñ na leen xalaat, la yasjununnahu, ñu ni danañu ko tëj, xataa xiinin, ba ab tàng daal, ba nit ñi fàtte moomu mbir, ndax fu ñu ko gisee rek dañuy daal di moo xanaa kii kat moo doon bëgg rey ndaw si, moom la ndaw si bëgg ba amatul woon sago kii.
Ñu ne nañ ko tëj, kenn bañati koo gis ba nit ñi fàtte wax jooju, ñu dem tëj ko. Yàlla nekke nattoom moo jeexagul ci Yusuf. Ba ñu ko tëjee it, waroon koo tëj ab diir bu gàtt mu génn, ndeke Yàlla dana ko nattu ci wàllu fàtte ba dana fa am 7 at ci kaso. Wa daxala, dal di dugg si, maahu, ànd ak moom, fatayaani, yaale xaleelu góor yu daan liggéey ci kër buur bi, ñu dugg si asijna, kaso ba, ndax ñoom itam dafa am ku leen ger pour ñu reyal ko buur bi. Kee moo amee woon ñamu buur bi, kee moo amee woon ak naanam. Kooka neexal leen, dégg nga, ñu posone ñam wi, boroom ñam wi posone, boroom ndox mi moom, boroom naan gi moom posonewul. Ñu dem yóbbu ca buur ba, ñu xamal ko ni ko nag kee nag kalaame ko ni ko nag bu ko naan, dañu ko posone. Buur ba bëgg caa xam lu ko wër, mu dal leen woo, mu dikk, mu ni ko kon ku ci nekk na lekk ñamam, na seet. Boroom ndox mi moom naan ci ak naanam, dara dalu ko. Mu ni boroom ñam wi lekkal, kooku ñemewul a lekk, mu xam ni kii moom moo doon fen, moo def njaaxum bi. Su ko defee nag ba loola feeñee nag, mu ni leen ñoom nañu leen tëj, maanaam ba ñu leen tuumaalee la ñu leen tëj. Ba ñu génnee nag la loola mujj nekk, ba mu xamee ki def njaaxum bi moom la ñu rey. Moom la ni ba mu ko defee, qaala ahaduhuma, ñoom ba ñu duggee kaso, a teeguñu leen, dañu leen tuumaa rek ñu dugg kaso. Ba ñu génnee nag, qaala, wax, ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar, ni inni araani, man de maa ngi gént gis sama bopp, asiru, maa ngi defar, xamran, sàngara. Kooku moo yoroon naanu buur bi, ni man dama gént di defaraat buur bi sàngara comme na ma ko daan liggéeye, di ko liggéeye. Wa qaala al axaru, ka ca des ni inni araani, man day maa ngi gént gis sama bopp, axmilu, maa ngi yanu, xubzan, mburu moo xam ne taakulu tayru minhu, picc yaa ngi ciy lekk nii, loolu laa gént. Ñu ni ko nag nabbi naa bi taawili, dañu bëgg nga xamal nu pirim gént bi. Inna naraaka min al muhsinin, nun gis nanu la ngay kuy defkatu lu baax te ku xam nga pirim gént. Qaala, mu ni leen laa yatikuma, du leen dikkal sax, taamun, benn ñam, turzaqaanihi, bu ñu leen nara wërsëgale, du ngeen ko gis ci seen nelaw, bu ngeen ko géntee, illa nabbatukuma, lu dul danaa leen xamal, bi taawilihi, ci la muy tekki ci bu ngeen nelaw piréem, qabla an yaatiyakuma, bala leen a dikkal, bala dégg nga la nga xam ne danaa leen wax luy maanaam lu mu war a tegtale ba mu laata leen dikkal. Zalikuma, seen loolu ma leen di wax, mimma allamani rabbi, mi ngi bokk ci loo xam sama boroom ma ko xamal rek. Awa inni taraktu, gannaaw ga nag mu bëgg leen xiir ci ñu gëm ak bàyyi jaamu lu dul Yàlla. Inni man taraktu, bàyyi naa, millata qawmin, diine aw gaay yoo xam ni laa yuminuuna billahi, du ñu gëm Yàlla, wahum, ñoom, kaafiroona, ñu weddi lañu, bil axirati, ci alaxira. Wattabaatu, man maa ngi topp, millata abaiya, diine samay bàyyi, samay maam Ibrahim ak Ishaq ak Yaqub, sama baay ak sama ñaari maam yooyu. Maa kaana yellul lanaa, ñeel nu, an nushrika billahi, nuy bokkaaleeg Yàlla, min cheyin, dara. Zalika, loolu wéet diine tawxid jooju, min fadlillahi alayna, mu ngi jóge ci ngëneelu Yàlla lu munu defal, wa ala naasi, te defal ko nit ñi. Moo tax ñëpp la ñu woote woon ci tawxid, walakin aksara naasi, waaye daa fekk ni li ëpp ci nit ñi nag, te mooy yéefar, laa yashkuruuna, duñu sant xéewalu Yàlla, nda xéewal la leen Yàlla defal ba mu wooleen jëme ci diine ji mucc la ci àllaaxira. Dafa continuer waar leen, jéem leen a woo ci diine bala mu leen a firil seen gént. Mu ni yaa saaxibay sijni, yéen sama ñaari àndaaley kaso, a arbaabun, ma laaj leen diine ji nit ñi ne, a arbaabun, ndax ay buur yu ñuy jaamu, mutafarriquuna, yu tàqalikoo fu ne benn ne fa, xayrun, ndax moo gën ci kuy wut diine, am illaahu, Wala jaamu jenn Yàlla, alwaaxidu ka di kenn, alqahaaru koy aji not ku ne, lu ci gën? Jaamu ay Yàlla Yàlla yaan xërëm yu dul jeex ak jaamu benn Yàlla bi, lu ci gën? Maa taabudoona, du ngeen nekku leen di jaamu min doonihi ku dul Yàlla, illa asmaan, lu dul ay tur yoo xam ni sammaytumuha, yéen a ko tudd, ture xërëm sàngam, Laata, Uzza masalan, lu mel noonu, yéen a ko tudd, antum yéen, wa abaaukum ak seen maam yu jëkk ya, ma anzala Allahu biha min sultaan, ak jaamoom Yàlla wàccewu ca benn preuve bu leen joxe ni warees na ko jaamu. Dañ ko jaamu ci réer ak topp bànneex. Inil xukmu, atte bi nekkul, illa lillahi, lu dul Yàlla rek moo yor atte, moom dong. Amara, ma ngi santaane moom mi nga xam ne moom dong yor atte, allaa taabudu, ngeen bañ a jaamu, illa iyaahu, lu dul moom, loolu la santaane. Zalika, loolu te mooy diine wéetal Yàlla, loolu addiinul qayyim, mooy diine ju jub xocc, mooy musal nit ëllëg. Walakin aksara naasi, waaye lépp ci nit ñi te mooy yéefar, laa yaalamuuna, duñu xam loolu, duñu xam fi ñu jëm ak jaamu leneen lu dul Yàlla, te muy mbugalu ëllëg. Loolu nag la leen waar ci diine tawxid, door wëlbatiku nag ñu ne leen firil seen gént. Mu door ni: yaa saaxibay sijni, yéen sama ñaari àndaaley kaso, amma ahaduhuma, kenn ci yéen ñii de, te mooy ki nga xam ni moo gént gis ni ma ngi defaraat naan ga mu daan defar, gannaaw ñetti fan dana génn, fa yasqi, muy nandalaat, rabbahu, sangam, te mooy buur bi, xamran, sàngara, comme na mu ko daan def. Wa amma al axar, waaye ki keneen ki gént gis yanu mburu mu picc yi lekk, kooku day moom it gannaaw ñetti fan fa yuslabu, dañ koy rey salab ko. Bu boobaa fa taakulu tayru min rasi, picc yi danañu dikk di lekk ci yàpp boppam wi ne noonu moo taxoon mu gént yanu mburu ay picc di ci lekk. Loolu la nee ñu tiit ni ko nun gisuñu dara sax. Mu ni ndokk, qudiyal amru, sotal nañu mbir mi, alladi mi nga xam ne fiihi tastaftiyaani, moom ngeen doon wut ku leen ci wubbe, moom sotal na. Su yeboo sax wax ngeen dëgg wala fen ngeen, ñooy li ma waxee am. Loola naka ñu génn ñu dem, ñu daal di rey kee salab ko, kee ñu delloo ko ci palaasam muy liggéey la mu doon. Yusufa Yàlla moo ko xamaloon ta'wilul ahadis, waxoon na wa nuallimuka min ta'wil ahadis, wax na ko. Wa qaala, wax alladi ka nga xam ni zanna, wa qaala mu wax moom Yusuf, lilladi ñeel jenn waa ji nga xam ni zanna wóolu na ni annahu ni ki moom naajin koy mucc la minhuma ci ñoom ñaar, te mooy ki yore woon affaire naanu buur bi, moom la xam ne dana mucc. Mu ni ko soo delee nag nga ma tudd fa sa boroom, fàttali ko ni ko am na ci kaso bi day koo xam ne dañu ko faa tëj ci tooñ ko rek. Yàlla def fa ansaahu, dal di fàttaloo waaja asheytaan, moo ko fàttaloo zikra rabbihi, tudd Yuusufa fi sangam fa buur ba, mu fàtte ko faa wax. Fa labisa, ba Yuusufa des sax fi sijni ci kaso ba bida sinina, nangami at, nee nañu juróom ñaar la, ñu ni 12, mu yàgg fa, kenn waxatul lu ca jëm. Waaja ba mu demee seytaane ko fàtteloo loola pour Yuusufa yàgg ci kaso, maanaam waaye kon dogalu Yàlla daal, nattub Yàlla. Wa qaala al maliku, buur ba nag wax gannaaw, te mooy buuru Misra, Rayaan Ibnu Walid, moo wax gannaaw ga gént gis gént gu yéeme. Ndeke bekkoor buy nara dikk ci Misra la gént gis ak la cay xew. Gént gi nii la, mu ni ko inni ara, man day dama gént. Mu wax ko waa dëkk ba, dama gént sab'a baqaraatin, juróom-ñaari nag, simaanin yu suur ba fees, yakuluhunna di leen lekk, sab'un yeneen juróomi nag, juróom-ñaari nag, ijaafun yu wom wow koŋ, te bu ñu leen lekkee dootoo gis nag yu suur yi, te du tee ñoom ñu yor seen womaay ba ñu womoon. Loolu daal noona ma gént gis fa saasaat sab'a sumbulaatin, juróom ñaar ci ay gubi dugub, xudrin yu wert yu tooy xib, wa uxaru ak yeneen juróom ñaar yaabisaatin yu wow koŋ. Ñoom it bu ñu rawaasoo yu wow ya koŋ daldi naan yu tooy ya xib ba kenn dootu leen gis, ñoom ñu des ak seen wowaay. Juróom ñaari nag yooyu ak juróom ñaari gub yooyu kéemaan. Mu yeewu nag
Di laaj gént googu, yaa ayyuhal mala, yéen mbooloo mi, aftooni fi ru'yaaya, ubbeel leen ma seen sama gént gi, firil leen ma ko, in kuntum li ru'ya ta'burun, su fekkee nekk ngeen mën a firi gént, firil leen ma ko. Qaalu, ñu ni ko, liggéey gént adxaasu ahlaamin, ay gént yu jaxasoo rek la, amul maanaa bu ñuy tekki. Gannaaw ga daal ñu wax dëgg, ñu ni ko, wa ma naxnu, nekkunu, doonunu bi aalimiina, ñu doon ñu xam, bi taawilil axlaami, ci firim gént yi daal nun xamuñu ko. Gént yi jaxasoo te nun sax daal xamuñu firi gént. Noonu nag ki doon yor naanu buur ba te Yuusufa dénk woon ko te mu fàtte woon ko, fekk ba tey ma nga fa, mu fàttaliku koo xam ne buñ ko ko laajoon moom dana ko xam. Wa qaala alladi naja minhuma, ka mucc ci ñoom te mooy saaqi, wa dakara, te mu fàttaliku Yuusufa baada ummatin, ci gannaaw diir, mooy at yu yàgg yooyu la, mu fàttaliku, mu daldi ni ana unabbiukum, man day danaa leen ne xabal, danaa leen xamal bi taawili, ci pirim gént yi, fa arsilooni, yebal leen ma, su ngeen ma yónnee danaa ko laaji ku leen ko wax léegi. Ñu daal di ko yebal, mu fekk Yuusufa ca biir kaso ba, ni ko Yuusufa, yow Yuusuf, ayyuha siddiqu, yow dëggalkat bi nga xam ne loo wax dëgg la, aftina, na nga nu ubbee fi sab'i baqaraat, ci juróom ñaari nag yu ñu gént gis, simaanin yu suur, yaakuluhunna, di leen lekk, sab'un, juróom ñaar, ijaafun yu wam, wa sab'i sumbulaatin, ak it juróom ñaari ay gub, xudrin yu tooy, wa uxaru, ak yeneen juróom ñaar, yaabisaatin yu wow. Su ko defee laalli, na nga nu ko xamal, laalli, ndax man arji'u, ma dellu, ila naasi, ca nit ña, ca buur bi ak ay gaayam, laallahum, ndax ñoom, yaalamuuna, ñu xam taawilu gént googu, gént buur bi. Mu firil ko ko, qaala, mu ni ko tasra'uuna, da ngeen di bay, sab'a sinina, juróom ñaari at, da ban yu di way toftaloonte, mooy ati naataange yi, mooy pirim nag yu duuf ya. Fa ma xasadtum, mu ni juróom-ñaari at yi jëkka dikk tey naat, mbay yi di gañ, fa ma xasadtum, lu ngeen récolté ci mbay mi, lu ngeen góob, fadaruhu, baleen ko, fi sumbulihi, ci ay gubam, ndax dugub soo ko bàyyee ca gub wa, pepp ma wow ca, mën na yàgg lool te du walat, du walt, du yàqu, du kile. Amaa soo ko bojjee pepp ma nag di ko def ci saaku, soo fa bëggee am yaari at ak lu ko boo tul mu larax yàqu. Soo ko bawoon ca gub wa mën na fa am ay ati at du yàqu. Mu ni lu ngeen fee na ngeen ko ba ca gub ya, illaa qalilan, lu dul tuuti, mimma taakuloona, ci la nga xam ni da ngeen koo nar a lekk ci at mi, kooka loola su ngeen yeboo bojji ko, waaye la ca des deñ bàyyi leen ko ci gub yi, dana mën a diiri juróom-ñaari at te du yàqu. Loolu lu baykat yi xam la de ci dugub, su ne ca gub ba mën na yàgg te du yàqu, waaye boo ko xasee génnee, mën na am pepp mi balaa fi am yaari at soo tuul day yàqu. Summa yaati, topp dana dikk gannaaw juróom-ñaar yu jëkki, min baadi zalika, ci gannaaw juróom-ñaar yu at yu naat yi, sab'un, ñeneen ñaari juróom-ñaari at ay dikk, shidaadun, yu tar yu bekkoor yoo xam ne dara du ñor. Su ko defee at yu mujj yooyu nag, yaakul na, ñoo nar a lekk, maa qaddamtum lahunna, li ngeen leen dawalaloon ci juróom-ñaari ati naataangi ciy dund. Loolu mooy tawilu juróom-ñaari nag yu ràgg yi ak juróom-ñaari gub yu ràgg yi di lekk juróom-ñaari yu suur ya. Loolooy tawilam, mooy juróom-ñaari ati bekkoor yi, lu ngeen dajale woon ci juróom-ñaari ati naataange da ngeen ko ca lekk ba mu jeex. Illa qalilan, lu dul lu tuuti, mimma tuxsinuuna, ci la ngeen denc. Gannaaw yaari juróom-ñaar yooyu muy 14 at. Summa yaati, gannaaw ga door a ñëw, min baadi zalika, ci gannaaw juróom-ñaar yu bekkoor yi, aamun, menn at moom, fiihi, ci moom nag, yuxaasu naasu, la nit ñi di tawlu taw door a delsi. Wa fiihi, ci at moomu, yaasiroona, la ñuy am inab ju ñu di nal pour génne ca inab, mën a tee liggéey seen sàngara. Maanaa daal atum fukkeel maag juróom daal mooy benn at boobu ca topp ci ñaari juróom-ñaar yi, foofa la naataange di dellu si ci réew. Noonu la xam. Wa qaala, wax almaliku, buur ba waaja dikkee ba nettali ko firi gént ba, mu ni iitooni bihi, andil leen ma ko, ki doon firi gént gi day, andil leen ma ko. Falamma jaahu, ba nga xamee ni ndaw la dikkal na Yuusufa ca kaso ba di ko woosi, ar rasulu, ndaw li buur bi yónni, ni ko nee na nga ñëw, dafa am ci yow soxla. Qaala Yuusuf ni ko, ngir bëgg a feeñal moom Tuumaal ji ñu ko tuumaaloon te mu di ko naqari faaw, moom la bëgg rek mu gën caa set. Yuusufa ni ko: irji ila rabbik, dellul ci sa boroom ki la yónni buur ba, fasalhu, laaj ko la jëkk may génn, laaj ko ni ko na laaj jigéen ñi, na laaj te maa baalu niswati, lan mooy mbirum jigéen ña laati ña nga xam ne qattaana aydiyahunna, daggoon nañu seen loxo yaak paaka, te mooy jigéen ña Suleyxa pré woon, na leen laaj lan lañu xam ci man. Dégg nga, inna rabbi, wër nañ sama boroom, alimun, ku xam la, bi kaydihinna, ci seen pexe. Nee na ba mu ko waxee buur bi, buur bi dajale jigéen ña laaj leen. Qaala, buur ba ni leen: waaw, yéen jigéen ñi, maa xatbukunna, lan mooy seen mbir, id raawattunna Yuusufa an nafsi, ba ngeen di sàkku Yuusufa ci boppam, bëggoon a jot ci moom, ndax fekk ngeen mu jeng jëm ci yéen, nangul leen wala déet? Qul nañu wax dëgg, ñu ni ko: haasha lillahi, Yuusufa jomb na ngir Yàlla, sell na, maa alimna alayhi min suu, ca dëgg-dëgg xamuñu ci moom lenn lu bon, genn jeng jëm ci mooy. Ah, loolu la jigéen ñi wax. Borom mbir ma te mooy Zuleyxa, moom daal di wax dëgg ga. Qaalat, daal di wax, imraatul Aziz, jabaru Aziz te mooy Zuleyxa, mu ni daal: al aana, ci léegi tey, xas-xasa, fes na, alxaqu, dëgg, ana raawattuhu an nafsi, man maa ko doon sàkku ci boppam, wa innahu, te moom day, la min assaadiqina, bokk na ci ñi wax dëgg. La mu ni maa ko doon sàkku, wax dëgg ay li yoon, looloy dëgg. Wut gii may wut sama derset, li ya'lama, dama bëgg boroom këram xam, moom azizu Misra, mu xam ni anni, ni ki man, lam axunhu, waruma ko ci njabootam gannaawam, bil xaybi, ci ak fàddoom, mu xam ni gannaaw wuma ko ci njabootam rek, loolu laa bëgg. Wa anna Allaha, te Yàlla, laa yahdi, du jubal, kaydal xaa'iniina, pexem warkat yi. Gannaaw ga nag, ndeysaan, ba mu waxee loolu, mu dellu toraxlu, wàccee boppam, dal di ni nag: xam naa ni wa maa ubarri'u nafsi, mënumaa setal sama bakkan kat, du ma jombale sama bopp lu mel na luy dal nit jaamu Yàlla yi, du ma jombale sama bopp njuumte, ndaxam de, ndax inna nafsa, ni ki bakkanu doom aadama, la ammaaratum bi suu'i, ku bare lu muy digle lu bon la, tax man sax du ma jéem a jombale sama bopp njuumte, waaye mbii mbir daal moom amul. Illa ma rahima rabbi, lu dul bakkan boo xam ne sama boroom a ko yërëm, musal ko, kooku nag xëy na Yàlla boole ma ci. Inna rabbi, wóor na ni sama boroom, la gafuurun, jéggalekat la, rahimun, ku yërëm. Ba loolu amee nag, wa qaala almaliku, buur bi daal di wax ni: itooni bihi, kon léegi andil leen ma Yuusuf. Ba ñu demee jëli ko nag, ba mu xam ni li mu bëggoon, buur bi laaj na jigéen ñi ba dëgg feeñ na, mu nangoo génn. Mu ni: andil leen ma ko, astaxlisu li nafsi, dama ko bëgg a jagle sama bopp, féetewoo ko, def ko sama waayi bopp nag, kenn bañati koo bokk ak man. Falamma kallamahu, ba nga xamee ni woo na ko ba ñëw na, ba mu wax ak moom, ba Yuusuf wax ak moom, qaala, buur bi wax Yuusuf ni ko: innaka, wóor na ni yow, al yawma, tey, makiinun, ku darajawu nga, aminun, ku ñu wóolu doyloo ko nga, ladaynaa, fi nun. Dégg nga, yow daal ku ma wóolu nga, ku ma doyloo la, attan naa la féetale samay mbir yépp. Qaala, mu ni ko: ij'al nii, kon booy boo nga def ma, Yuusuf ni ko na nga ma def, ala xazaa'inil ard, ci magasin yi ci réew mi. Maanaam daal soo ma féetalee ma nekk ministère économique, kon magasin yi réew mi, alali réew mi, koom-koom bi ma toppatoo ko, loolu mooy nekk ministère économique. Inni, wër na ni man, xafidun, ku man wattu laa, alimun, ku xam façon yi calcul laa, xam na comptabilité. Mu daldi d'accord ak moom, mu nekk ministère de économique.
Kazalika, naka noonu, makkanna, lanu ko maye ak jekku moom Yusufa, fil ardi, ci réewu Misra, yatabawwa'u minha, mu di fa wàcc, haysu yashaa'u, fu ko soob, fu mu bëgg a dem wàcc, ndax économie réew ma moom lañu ko dénk. Ci at yooyu ñuy préparé, juróom-ñaari ati naataange topp juróom-ñaari ati bekkoor lañu amoon ca juróom-ñaari at yële ñu doon ko denc.
Luñ ca lekku rek garde ko, seet nu ñu ko rationné waa réew ma ci 7 ati bekkoor yi. Loolu ajo na xam-xam ak calcul bu baax, comptabilité bu rëy la aajo. Yusufa nag loolu la engagé ni ko nag inni xafidun alim. Mu daal di ko def maanaam comme ministère de économie, nga xam ni dafa war a toppatoo réew mi koom-koom yu fa ne. Moo tax muy yatabawwa'u minha haythu yasha, fu ko soob, bu teyee mu nga Qahira, bu teyee mu nga feneen feneen ci goxi Misra. Nusibu bi rahmatina man nasha, nee na suñu yërmande ñoo koy jotale ku ñu soob ci jaam yi, yërmande Yàlla jot kooka. Wala nudiu, dunu sànk, dunu niilal ajral muxsinina, yoolu ñooy def yu lu rafet, te Yusufa Siddiq ca la, moo tax sànkuñu ab yoolam. Mu andi atte am bi nag, wa kadalika, maanaam mu jokk ci xisa Yusufa ak xéewal yi mu ko defal ba mu wàcc wàcc waayu boobule ci Misra, am fa boobu daraja. Mu ne nag nusibu bi rahmatina man nashaa'u wala nudiicu ajra al muxsinin. Te loolu yëpp addina la, nde wala ajrul axirati, wala yool ba ca alaxira, xayrun, mooy liggéey yoolu addina. Ak lu fi jaam mën a am, war na xante woo yoolu alaxira moo gën lilladina amanu, ñeel ñu gëm Yàlla, wa kaanu, te ñu nekkoon, yattaquuna, di wattandiku tere tere Yàlla. Ati bekkoor ya daal di dugg si. Nee na réewu Misra ba, réew Kanaan,